Nuyu internet yi.
Voilà Diop, tey ñëw fii cybercriminalité, fekk la fi nga ñëw pour jàpp, pour apporter sa soutien ki nga xam ne rek moom mooy Azoura Fall. Kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, nanga ko jàng.
Bon, Azoura en fait dafa nekk suñu frère, si ñun la bokk. Démb tey soog a ñëw. Dafa am na kuréel yoo xam ne dañ ko seq ñun ak moom. Te président Ousmane Sonko nekk suñu seul leader ci Pastef, dafa ñoo wax nañu bokk leen ndey, bokk leen baay. Yàgg ñoo wax ne ñi ngeen jàkkaarloo ñoo leen gën a bon. Kon yéen da leen dox jàmm seen biir, da leen dem leen, da leen dikkalante, parce que président Ousmane Sonko ak jaamu Yàlla woote. Ñun waxuñ ne Azoura lim def yoon la, cautionné wuñ ko. Duñ ne Azoura it aussi woo nañ ko mu bañ. Azoura kenn woowu ko. Ñiy wax naan dañ koo dafa war a dem par force parce que dañ koo woo, yoonu ko soxla, loolu amul. Azoura kenn woowu ko. Azoura amul benn mandat d'amener. Encore une fois, kenn woowu ko, kenn jox ko convocation. Du ay avocat am, du waa këram, du ay mbokkam. Azoura dañoo jekki-jekki ñu ne dem nañ Paoskoto, média bi ñu gis ko ne waa gendarmerie dañ ko doon jël, dañ ko doon jël si. Dem nañ Patte d'Oie xool ko. Ñun ñi nekk ay xaritam ñu ne ko: Azoura, comme que nee dañ lay wër, yow demal police nga jébal sa bopp. Neen damaa dégg ñu dañ may wër, am na commandant bu dem sama kër Paoskoto, troublé sama maam, jaxase kër ga. Mais lan laa def? Lan ngeen may dee? Fekk na ngeen maa soxla, maa ngi nii. Loolu képp nag moo tax tey ñun ñi nekk ay am di jàmm ànd ak moom, gunge ko, indi ko cybercriminalité avec non violence. Tooyuñu kenn, saaguñ kenn, xasuñu kenn. Patriote ku ko xam xam ko ci yar ak teggin. Azoura nag damay wax maître Moussa Diop, la loi 2008 bi xam dafa wax caractère personnel, nit warut ak jël image nit muy photo di vidéo di ko publier à son insu. Maître Moussa Diop fekkee dañ naan yoon na def liggéeyam, jub jubal jubati, yoon la moom la war a gën a njëkk a jàpp. Yoon avant ñuy convoqué Azoura, moom la war a njëkk a jàpp.
Lu tax loolu?
Non, déggoo ma, dama ne dafa am benn loi bu am 2008 bu ñu voté ne képp koo xam ne image u nit muy vidéo di photo da nga ko publier à son insu ci penc mi, defal lu yoon, yoon da laa war teg loxo. Xam nga Azoura, procureur autosaisir, kenn bind ko convocation, kenn jëfu ko mandat d'amener. Waaye léegi nag moom dafa ñëw daan ne li xew lan la, moom dafa laaj si rek. Kon mi ngi ci biir, moo tax ñu gunge ko. Mais dama ne justice na def liggéeyam. Maître Moussa Diop moom, Azoura suñ ko yóbbee Rebeuss tey jii wala su yendoo fii, maître Moussa Diop daa war a fanaan cybercriminalité tey jii. Loolu mooy am.
Mais dama bëgg a xam maître Moussa lan la def, nga fàttali ma.
Waaw, maître Moussa Diop moom moo publier vidéo bi. Vidéo bi xam ne ça date de 8 mois. Azoura, ñun ñii ñëpp, y a de cela 2 semaines avant président Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, ñun ñii ñëpp naan sifflé naa la fin de la récréation, ñun ñii ñëpp Azoura woo nañu.
Vidéo bi maître Moussa moo ko publié.
Moo ko publier si page am Facebook, moo tax Sénégal yi jot te y a de cela 8 mois. Te Azoura, avant président Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, ñun ñëpp woo nañu Diop bàyyi naa saaga, dootuma saaga, dootuma xas nit, talatuma loolu, parce que président Ousmane Sonko wax na ma ay kàddu yu dëgg. Lii Azoura wax nañ ko ñun ñëpp. Waaye léegi ñu xaar moment, le moment opportun. Moment bii lan la ci opposition bi di ut? Mooy lan? Dañoo bëgg déstabiliser Ousmane Sonko. Déstabiliser Ousmane Sonko mooy kenn si ñun ñi ko jege ñu jàpp leen yóbbu. Loolu rek la moo am. Assane Diouf dama koy wax, Rebeuss gii ñu ngi à 200 mètres de Rebeuss. Kenn ku nekk Rebeuss ñu tëj la kaso da ngaa saaga Ousmane Sonko amul. Kenn ku nekk fi Rebeuss ñu tëj la da ngaa saaga Bassirou Diomaye Diakhar Faye son amul. Kon nag Azoura duñ xaar ba xam ne vidéo bi def nañ ko 8 mois de cela, ñu génn ko, am na lu ñu si ut. Patriote nag damaa bëgg ñu vigilance, buñ leen manipuler. Azoura place am du kaso, place am du Rebeuss. Te nag damay wax maître Tall artu woon na fi procureur Abdou Karim Diop ne ko sama client de Azoura, ñun ñi nekkoon moom kaso, Azoura man maa ko dalal Rebeuss. Azoura bi mu amee un mois Rebeuss ci la am affaire tension, am affaire cardiaque, am estomac, ñetti feebar la boole. Azoura su doon naan ay garab, daana naan 15 garab par jour, 15 médicaments. Te ñun ñëpp xam nañ paracétamol Rebeuss ni mu mel ci doole. Li may wax ni jël maan yi nekk Rebeuss ñëpp seede nañ li may wax. Azoura toog su ko defee pour mu jóg, ay nit ñoo koy xëcc. Ñaari békki la yoroon, dem ba mujj jox ko békki ba xam ne ay pneu ñuy nekk. Azoura demoon ba xam ne nii Yàlla xam ne ni billaahi major di directeur Rebeuss dañ ko joxoon ay privilèges yoo xam ne ñun amuñ ko woon. Da daan génn di vaquer wu parce que xam nañ ne mentalement kii normal. Loolu ñëpp ko seede. Ba maître Tall wax procureur Abdou Karim ne ko jëlee say responsabilités, sama client de Azoura lu ko dal rek yow la. Damay waxaat encore une fois, jamono jooju ko maître Tall di ko wax, jamono jiit lépp lu dal Azoura justice moo ko yóbbee. Il faut que ça soit clair. Azoura place am du kaso. Encore une fois, man Diop tey maa ko wax, man dund naa ak moom, xam naa Azoura.
Te li muy souffrir, milliers de détenus politiques ñi ngi koy dund. Nii muy dund nii, ñu bari ñi ngi koy dund. Kon encore une fois, Kayre 220 jàpp nañ ko. Te jàpp gi ñu jàpp Kayre, dañ ko fekk mu wuy téléphone.
Loolu du yoon.
Léegi quatre éléments police ñoo ko jàpp, yóbbu ko daaf, dugal ko biir cybercriminalité. Kayre 220, Kayre 220 jàpp nañ ko léegi te defu dara. Azoura da daan crise, su crisaan barke Serigne Bamba danaa nekk ci diggante dund ak dee.
Mais Kayre moomu nga wax, parce que yaa ngi wax ne Kayre jàpp nañ ko, naka lañ ko jàppee? Nag gis nañ benn vidéo saaga, est-ce que looloo tax wala saaga tax ñu jàpp ko wala?
Non, Kayre da doon wuy téléphone. Kayre, Khalifa, kañ lañ ko jàpp?
Khalifa jàpp nañ ko, waaw.
Kañ?
Fan yii jàll.
Non, man tey laa, non, tey laa non, damay limité rek, damay limité ci lii xew tey rek. Bëgguma xam nga rek. Kayre da doon wuy téléphone bi ñu koy jàpp sama kanam, da doon wuy téléphone di def va et vient, nekkul sax si tali bi, ci trottoir bi la nekk. Parce que bi ñu ñëwee, ñun dañoo organisé wu de sorte que dañ ne benn patriote bu taxaw ci tali bi, benn patriote bu fi indi désordre. Soo xoolee, ñun ñëpp ñu ngi si kaw trottoir ñëpp. Bi ñu ñëwee, ñu jekki-jekki Kayre di wuy téléphone fee, man maa ngi koy gis, quatre éléments policiers ñëw jàpp ko, dugal ko ci biir cybercriminalité. Maître Tall ñëw na fi, mi ngi ci biir ak maître Bamba Cissé ak Saïd Larif. Ñooñu it suñu xel dafa dal bu baax a baax ci loolu, parce que maître Tall fan
yii ko jàppee balaa ngaa continuer?
Non, Kayre doon wuy téléphone rek, wuy téléphone. Man xawma lu mu def téléphone daal loolu wuy, quatre éléments policiers ñoo ñëw génn ci biir cybercriminalité, jàpp ko, dugal ko ci biir.
Kon xamoo leen ba léegi lan?
Ba léegi mënuñ laa wax lan moo xew. Nii la demee. Li may wax ne mooy policier Macky Sall yi ak gendarme Macky Sall ñoo fi nekk ba léegi. Patriotes yi nañ vigilant. Ñi fi nekkoon changé wul ba léegi, système bi ba léegi mi ngi fi. Li may wax nag, Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, barki dafa ensemble sax nee na système bi, pour en finir avec ce système, nañ def benn loi boo xam ne nii képp ku mës a lekk xaalis Sénégal, soo nekkee maire dañ laa war a radier ci 10 ans, doo woote, duñ la mën a fal, doo mën a fale. Képp ku nekk ci administration bi, agent de l'État, dañ laa war a radier, parce que xaalisu askan wi suñu xaalis la. Te ñi teg Azoura lii tey ba tàggoog sagoom ñoo rey presque 80 personnes, ñoo tëj 2000 et quelques détenus, ñoo sàcc suñu milliards, te kenn mënu leen dara. Kon damaa bëgg yéen député yi Pastef bi jël leen seen responsabilité. Ñi sàcc suñu xaalis, lii warut a impi. Dañoo war a rendre justice aux martyrs, dañoo war a rendre justice aux blessés, dañoo war a rendre justice le plus grande possible aux victimes de Macky Sall. D'abord nañ def benn loi: képp ku suñu sàcc suñu xaalis, ñu jàppale loxo ci poos, waratoo woote, waratuñ laa wooteel ci 10 ans. Fekkee si administration nga nekk, dañ laa war a radier. Man loolu laa gëm. Léegi nag bu ñu yem ci loolu, nañ ñëw ci policiers ak gendarme yi xam ne ñoo doon totti nit ñi. Fan yi démb rek gis ngeen Alassane Fall, ku ñaan Ada Fass, maa nga ñoo bokkoon benn chambre, mu ne dafa impuissant. Bañ ko yàggee wax yàgg na. Fii patriotes yi ñi ngi dund ay situation extraordinaire. Ñi leen ko teg mooy service d'ordre yi, policiers ak gendarme yi ñoo leen ko teg. Nañ teg benn commission, ñu gunge boy yi, ñu ut ay avocat, ñu plainte ñi leen ko teg. Justice feeg loolu amul, boy yi seen xol du sedd, boy yi ci naqar la ñuy dëkk. Loolu damay interpeller leader yi Pastef yi, nañ jóg ci situation boy yi. Président Ousmane Sonko la mu waroon def, def na ko, wàccoon na ak ñëpp. Président Ousmane Sonko la mu waroon def, def na ko, wàccoon na ak ñëpp. Njabootam la ñu waroon def, def nañ ko, wàccoon nañu ñëpp. Ñi naan Azoura, Ousmane Sonko da koo seetaan, ay la couple Sonko dañ koo seetaan, loolu c'est pas vrai. Azoura, Yàlla xam na ne waxuma la rek, mais Anna Diamanka di Khady Kébé, ñi ma xam, man ñi ma xam, chaque semaine dañ naan def le tour des prisons, Camp Pénal, Rebeuss, Cap Manuel, di seeti détenu politique yi, di leen taxaw, di leen jàppale. Toog naa ba tay Azoura indi ma ab ceeb, na ma Anna Diamanka moom ko yónnee wala Khady Kébé moom ko yónnee. Toog naa ba tay mu wax ma ay yére, na ma Anna Diamanka moom ko yónnee wala Khady Kébé moom ko yónnee. Te loolu du Azoura képp lañ ko def, man mii di wax ak yow kasaalika, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Sonko li mu waroon def, def na ko. Mais nag maa ngi sant bu baax courage Waly Diouf Bodiang ak yenn directeur ak ñenn ci ministre xam ne ñoo jël seen responsabilité taxaw Azoura. Ñi ko mën a ak ay ñoom Cheikh Thioro Mbacké, ñi ko mën a woo, woo nañ ko, conseillé ko, soulagé ko. Démb nit dof maa ngi dañoo wax ba 2 heures du matin, mu ne ma: "Diop, bu ngeen mës a bàyyi Azoura, bépp patriote bu nekk si ay jafe-jafe, taxaw leen ko, jàppal leen ko." Ci loolu lañ nekk. Te leader yi tey nekk ci nguur gi, booy doon leen xeexal, loolu lañ soxla si ñoom, reconnaissance. Fii benn star moo fi am, benn leader moo fi am, benn héros moo fi am, benn icône moo fi am, di président Ousmane Sonko. Ñun duñ booy kenn, ñun ñii ñëpp duñ fi booy kenn. Ñun ay booy yi Ousmane Sonko la, ñun ay Sonko leen, te on est fier.